أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkale ci weeru koor wi, te di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñuy koor ci darajey sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallahu, ñu del siwaat ak yéen ci seen tafsiru Qur'an. Tey ñu war a ànd ak yéen ci suratu Takathur, nga xam ne fa tabaarakallahu Mawlana subhanahu wa taala mu ngi fi jàngale njàngale mu rëy. Yàlla ngi naan: alhaakumu saxalakum an taatillah, soxlaal na leen at takaasur, yaani at tafaaxur bil amwaali wal awlaad wal rijaal. Yéen a ngi puukarante, di ëppalante alal, di ëppalante ay doom, waaye di ëppalante ay nit. Yàlla nee na ngeen nekk ca loolu rek, xatta zurtumu, ba nemmeeku si leen, ba ziyaara si leen almaqaabira, bàmmeel yi, ba ngeen xëy xëy rek faatu. Bi an mittum fa dufintum fiiha. Tabaarakallahu, mu mel ni loolu gaañi lu mat a bàyyi xel la. Ab jaam dafa war di jaamu Yàlla, di bàyyi xel boroomam, te bañ a topp àdduna ak naataangeem, bañ a topp puukare àdduna, di dajale ay alal, di wut ay doom di teg, di wut ay mbooloo. Tabaarakallah, ba xëy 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 faatu. Tabaarakallah, fekk préparé woon dara ngir sa borom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mawlaana subhaanahu wa taala di ñu bàyyiloo xel naan: kallaa sawfa taalamuun, xal set ngeen a xam de. Summa kallaa sawfa taalamuun, dama ne bisa ngi ñëw ngeen xam. Ñaawuk mujjug seeni puukare, bisa ngi ñëw ngeen xam ko, bis bu ngeen tàbbee ci biir bàmmeel. Kallaa, ci dëgg-dëgg, law taalamuuna, bu ngeen xamoon, ilmal yaqiin, xam-xam bu wóor, ne seen puukare bii ngeen nekke ak dajale alal yeeg doom yi du leen jariñ dara. Bu ngeen ko xamoon, kon di ngeen jaamu seen borom, wéetal Yàlla. Yàlla ne la tarawunna al jahim, des na leen wan safara jahim, ngeen janook moom, gis ko nii muy jër-jëri ak tàngooram bu mett ba. Summa la tarawunnaha, dama ne di ngeen ko gis gis bu wér, xool ko aynal yaqin, ci bët bu wóor, ngeen janook moom comme ni leen ko Alxuraan daan misaale, ngeen gis ko mu nekk xaqiqatan. Boobaa nag, summa la tusalunna, dees na leen laaj, yawma izin, ca boobile bis, ani naim, ci xéewaluk àdduna ak bànneexam. Tabaarakallaahu, ci xeetu lekk ak naan ak la ca aju yépp. Yàlla nee na bisa ngi ñëw ma laaj leen ko. Mboolem xéewal gu ma leen masa defal man Yàlla, ma laaj leen ko. Boobaa lu ngeen may tontu? Yàlla mayoon na la ak wér, daawoo ci jaamu Yàlla. Yàlla mayoon na la alal, daawoo ci jaamu Yàlla. Yàlla mayoon na la xam-xam, daawoo ci jaamu Yàlla. Yàlla mayoon na la kattan, daawoo ci jaamu Yàlla. Mais xéewal gi la Yàlla defal lépp, ana loo ci defal Yàlla? Yàlla nee na bu yowmal xiyaamee, yow lépp dinaa la ko laaj. Fa tabaarakallahu. Kon mbokki, saar wii di suratu Takathur, saar la boo xam ne dafay jàjj am nit ba mën a dellu ci boromam, jaamu boromam, déggoo ak boromam. Kon fa tabaarakallahu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, di leen ñaanal koor ak jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal kooru jàmm te jéggal suñuy bakkaar te yéege suñuy maqaama ci daraje sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.